Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ إبراهيم جوب المصري في متن شيخ أحمد بامبا: سلام بإكرام يؤيد بالحب من العبد إبراهيم جوب إلى الخطب. سلام بإكرام يؤيد بالحب من العبد إبراهيم جوب إلى الخطب. أيا سيق هاسي لي قصائد سخطها إليك عديات فتيب يا قلبي. فلو أنا أمري باختراعي جعلتها ألوفا من المال نفيس بلا عيب. نويت بعوسي مرادي وإنما لكل امرئ ما قد نواه بلا ريب. نويت بعوسي مرادي وإنما لكل امرئ ما قد نواه بلا ريب.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bil ihsaani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, su ngeen déggee abyaati xasida yooyu nga yëkk sunu mbokkum taalibe sëñ Ibrahima Kéré yëkkati, day wane ne ñi ngi ci pàkk boo xamante ne pàkk bu tedd la ci pàkki Serigne Touba yi. Ginnaaw ba ñu nuyoo mboolem jullit ñi, waaye nuyu mboolem taalibe yi, waaye di ci jiital nag sunu sëriñ, sunu buntu ci Serigne Touba, saaxibul fadila wal wasila, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaane Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye di ci jiital sunu buntu Serigne Touba, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, ak mboolem njabootu Serigne Cheikh, njabootu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou gépp. Mbokk yi, tey ñi ngi fii ci Touba Masar, ci ëttub Serigne Ibrahima Diop Almasari mi nga xamante ne jàpp nañ ne ci mag ñi toppoon Serigne Touba la bokk, di kenn koo xamante ne ngërëmal Serigne Touba weesu na ci kawam ak mboolem njabootam. Ba tax na tey ji la ñu fas yéene toog ak ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi, ñu nekk ci waajtaayu ziyaar boo xamante ne njabootu Sëñ Ibrahima Diop Almasari yi, mboolem buntu kër yëpp ñoo fas yéene takkatoo doon benn, fas yéene amal ziyaar bu mag ci ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Ibrahima Diop Almasari mi nga xamante ne moom mooy xalifa Sëñ Ibrahima Diop Almasari. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Ba tax na tey ñu ñëw fii ci kanam kenn ci njaboot gi, waaye kenn ci sang si, di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu lépp, muy Serigne Moussa Diop Almasari lañ ñëw fekk ko fii mu toog. Ñu fas yéene ànd ak njaboot gi, fas yéene waxtaane jëmmi ziar boobu noonu. Xam naa dama koy jox kaddu yi moom Serigne Moussa mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Ma seq ko ak sunu magum taalibe, di sunu baay moom itam, di sunu lépp, di Serigne Cheikh Lo. Moom itam xam naa ci kanam tuuti naa ko jox kaddu gi mu nuyoo. Dañuy jox Serigne Moussa mu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa jaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawil waxar bi arsida. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi yëkkati kàddu ci turu kër Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi gépp, jële ko ci ndigal muy kàddu Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi dib nuyoom jaare ci jëwriñam Serigne Cheikh Bayla Diop, awe ci ñun, jëme ko ci mboolem taalibe yépp. Ñi ngi toog nag tey jii, ni ko Serigne Moustapha waxe, ci ëttub Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi ngir waajal xew-xew buy am le 27 janvier 2023 bi. Ñu daje fii fas yéene cee waxtaan ci soññee ak it waxtaan ci fàttaliku suñu jàmbaar ji nga xam ne moo waral ñu bëgg a siyaare sëriñam bii nga jëwriñam ji nga xam ne moo toog ci ab jataayam di sëriñ Cheikh Ibrahima Diop, toog jataayu Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi.
Loolu moo waral jataay bi. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam rek, incha Allah dinañ gën a.
Incha Allah, macha Allah, macha Allah. Kooku di Serigne Moussa Diop Almasari, ñu delluwaat di ko nuyuwaat baax, di ko ziyaare, di jégalu sax toogaayu kaw bi, ndax xëy na situation bi moo ni demee, ak tamit waxtaan wi tamit xës ñu yóbbu ñu ci li nga xamante ne moom moo di toogaayu kaw bi, waaye moom sunu sang la, ñu ngi koy jégalu baax a baax, di jégalu sunu wayjur wi. Kon bàyyi Serigne Cheikh Lo, dama lay bàyyi rek nga nuyoo, soo nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina al Mustafa al karim wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloog suñu jëmm di dégg suñu kàddu, nuyoo boo xam ne dañ koy jottali sunu nijaay waaye sunu wayjur Sëriñ Moussa Diop. Tey nag ñu nekk ci ëttub Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi di fi nuyoo. Li tax it ñu toog fii tey jii ngir amal jataay ak sunu wayjur wi, mi ngi bawoo ci ndigalul fédération bi nga xamante ni si ñoom ñooy liggéeyal ak Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi, te buñ ko waxee mooy buntu kër yi Cheikh Ibrahima Diop Machar yëpp rek. Te buntu kër yi Cheikh Ibrahima Diop Machar mel na lu ubbiku la yoonu murid yëpp, kenn ku ci ne am nga ci ab cër. Kon nuyoo bi jëmm ju tedd ji nga xam ne moo ko fi nekkal muy Serigne Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi, ñuy ñaan mu yàgg fi te wér, ak mboolem xulafaaw yi nga xam ne ñoo seq ab liggéeyam muy buntu kër Cheikh Ibrahima Diop Machar yi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di jottali nuyoo bi. Waaye nag nuyoo bi ki ko moom dëgg-dëgg mooy Cheikh Mamadou Muntaxa. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Te mel ne dana ci jot, ndax sëñ Moussa mi yaakaar naa ne jottali ko nuyoo sëñ bu jëm ci sëñ Muntaxa moom lu teel a àgg lay doon.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon nag jataay bi mboolem ñi fi ne, ñun ñi fi nekk ñëpp, moom mi mooy suñ kilifa, mooy suñ wayjur. Waaw, mbokk yaa ngi fi, taalibe yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon dañ fay nekkal addina bi. Kon diaspora bi tamit am nañ ci wàll. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax fédération Cheikh Ibrahima Diop Machar seen taxawaay rafet na lool. Kon fu waay mën a nekk daal, muy góor muy jigéen, na nga xam ne tey jii ëttub Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi ñoo toog ngir waxtaane noonu ko sëñ Moussa waxee. Siyaar boo xamante ni buñ fonk la, di ko defal kun fonk, ndax nit amul lu fu mu féetee. Ñu war koo def 27 janvier 2023. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant tamit télé bi muy Rafah TV ak mboolem ñi nga xam ne yooyu saytu liggéey bi. Gis nañ coono yi ngeen ko jox yëpp ak dara ak kii yi daraja ji. Waaye na ngeen xam Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi moom dana ci bég te dana leen fay.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf sunu bàyyi Cheikh Lo. Kon mbokk yi, ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare, dañuy daal di jël kàddu gi rek delloo ko ci sang bu tedd bi di Serigne Moussa Diop Almasari. Mu jëm ci ginnaaw ba ñu ngi ci penc mu màgg muy pencub Serigne Ibrahima Diop Almasari fii ci Touba Mesar. Dañuy daal di laaj bu njëkk bi rek, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Ibrahima Diop Almasari, ngir mbokk yi teewlu gën a xam jëmm ju màgg jooju.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, jërëjëf sunu jarbaat sëñ Cheikh Lo ci nuyoo bu am solo bi. Laaj bi nag xam naa yomb naa tontu, jafe naa tontu, ndax buñ nee kan mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi, manes na cee waxtaan ci tontu bu gàtt boo xam ne ci niñ xamee melokaanu góor yàlla goo xam ne kii defar góor yàlla yi moo ko defar, muy Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Waaye su fekkee ne li tax jafe gi doon mu jafe tontu mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashari moom amut, maanaam daa amut, ndax li tax amut mooy dafa jël lépp moom see ci Serigne Touba, dafa see ci Serigne Touba.
Est-ce que macha Allah.
Misaal mi ma ci joxe rek mooy diwaanam bii nga xam ne moom la jël awal moom tagg ci Serigne Touba. Boo bëggoon a waxtaanee Cheikh Ibrahima Diop Almashari di ko gëstu, bëgg ko gëstu ci diwaan bi, doo ko ci fekk. Doo am leen loo ci wax, ndax lu mu ci bind lu ne rek ci borom Touba la ko jëmale.
Est-ce que
Loolu moo tax ma ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari amul, ndax dafa jël léppam moom jébal ko Serigne Touba. Dinaa ci ñëw tuuti nag buñ duggee ba ci jataay bi ci lu firndeel kàddu yi nga xam ne moom laa wax. Waaye nag bu fekkee ci jëmm Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi ab sëriñ la boo xam ne lépp loo xam ne lu tax ñuy jiiñ nit ki ab sëriñ, làq na ko ba noppi nag sëriñ sa nga xam ne ñoom la ñuy wooye ay sëriñ yéem ko ca loola. Ci baax, ci ragal yàlla, ci sàmm, ci xam-xam, ci jëfe, ci tabe, ci wayaf, ci egg ba noppi di eggale, ci silwiise.
Ci bépp melokaan woo xam ne rek ci dëddu àddina. Dëddu àddina nag bari na ku ñuy jiiñ dëddu àddina te fekk sori na ak dëddu àdduna. La ñuy gis ci moom ba koy tuddee dëddu àdduna, loola bokkul ak dëddu àdduna. Bari na it ku ñuy jiiñ bëgg àddina, fekk kooka nag moo dëdd àdduna, ndax la ñuy xool ca moom ba jiiñ ko bëgg àddina, loola sore na ak dëddu àdduna, ndax dëddu àdduna ci xool lay nekk. Feeñut ci colka, feeñut ci leneen ak leneen, waaye jëmmi dëddu àdduna ci nit ki ci boppam lay nekk. Waaye moom ku sell la woon it, kuñ mën a tagg la it ci càll la. Waaye nag moom la tax tagg ci càll la amul solo, mooy moom dafa jëloon léppam teg, maanaam jaay jënd ko ak taalibe. Te ku baax ki nga xam ne moom mooy ab sëriñam di Cheikhuna Ahmadul Xadim dafa waxoon ne man deesuma doon ne ci alal, deesuma doon ne ci askan, waaye liñ may doon ne mooy liggéeyal yenente bi, liggéeyal alquran ak hadis. Mu bind ko wax ne bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbutu laa bi zahabi mawrusi.
Est-ce que
Moom yi sëtub yenente bi alayhi salaatu wasalaam la. Ak càllalaam boo ko toppee day dellu ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Turam woow yi li indi Cheikh Ibrahima Diop Almashari gi, man bari nañu ma koy laaj. Barki démb rek la ma ko nit mujj laaj ci biir ëttub sëñ Muntaxa. Ma ne ko Almashari gi kojug Machar la, maanaam dëkk ba mu dëkk moo tudd Machar. Waaye Machar googu jékki-jékkiwul tudd Machar, dafa am Machar guñ ko tuddee. Mooy Machar googee ñu ko tuddee, moom it maamam ji ko sañcoon mi ngi ko duppee Machar ga ca gànnaar, ca dëkk bu ñuy wax Tigumaatiin. Machar googu ca gànnaar, maamam ji ko tuddee nga xam ne ab sërif la, mu ngi ko tuddee Masharul Xurum, mooy Machar ga ca Màkkatul Mukarram.
Est-ce que
Fa iza afattum min arafatin fazkurullaha inda al masharil haram. Loolu mooy Cheikh Ibrahima Diop al Mashari yi. Kon foofu tur wi rek la. Waaye li tax sax ñu bari di ko gëstu, dañ koy jaawaleeg maanaam Machar gi, jàpp ne baatu shahir bi. Waaw, maanaam moo waral loolu. Kon loolu day tegtal ne moom kon am na lu mu doonoon.
Est-ce que
Shahir googu it ku ci jafee dab la. Te moom sax moo doonoon ab cëram ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Ndax mboolem ñi daroon Sëñ Tuubaa, kenn ku ne daa am wet goo doon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax kenn mënu woon a dajale wet yëpp. Da ngaa newoon ci wet gi, sa morom ne ca wet gee, sa morom ne ca wet gee. Misaal mi ma ciy joxe mooy ñi doon tagg Sëñ Tuubaa, moom ci arab la ko doon tagg. Sëñ Bay Jaxate doon ko tagg ci wolof. Sëñ Musaa Ka doon ko tagg ci wolof. Te pourtant sëñ Bay Jaxate dégg na arab, sëñ Musaa Ka dégg na arab. Waaye ñoom suñu ñëw suñu woon a jëm ci wet gee. Cheikh Ibrahima Diop Almasar yu dégg na wolof, waaye moom daawud way wolof.
Daawud way wolof.
Loola nag man gagoon naa ci. Daan nañ ma ci laaj sax may nax sa xëndëng wala may wax wala may ma bokk ci ñi ko yéem rek, ndax li ma ci xam, li ma ci xamoon rek li ci ñëpp xamoon. Waaye Cheikh Mountakha moo ma ci gàgganti.
Est-ce que macha Allah.
Li tax mu gàggante ma ci mooy dafa am benn bis boo xam ne ubbiwu ko ak àjjuma la, nga xam ne du bisub ziar, ña fay liggéey sax ñu ci ëpp. Mu wax sëñ Moussa Ayn, moom sëñ Moussa Naawel, ne ko no wool ma sëñ Moussa mu ñëw fekk ma fii ci biir néeg bi, wéttali ma ci xasida Cheikh Ibrahima Diop Massar.
Est-ce que
ci biir néegam. Bi ma demee mu tànn loo ma jàng ya may jàng ba noppi. Ba mu noppee mu ne ma samaam ak pay la ci sëñ Tuubaa, maanaam li sëñ Tuubaa doon tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci arab, wax tëgg tagg ko ci buxóor yëpp. Maanaam mu fay ko ba ci la ci sa maam ci lañ ko fayee li sëñ Tuubaa doon tagg Yonent bi ci arab, moom it mu koy tagg ci arab. Moo tax mu féete woon arab gi.
Est-ce que macha Allah. La ilaha illallah.
Waaw, kon xam naa loolu ñu xamee ci danaa ñëw tuuti ci tagg yi. Waaye loolu dama ko dugge noonu rek. Sëñ Mor Absa Diop mi doonoon waajuram, Seexub Xaadir la woon, boo xam ne université la yoroon daan, mën nañ ko wax, ndax ñi fa daan jànge daan faroote ci xam-xam ci réew mi bari na. Te it amul woonu nawle it ci xam-xam ci réew mi. Ndax sëñ Ibra Diop Almashari yu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a gën a gën a gën a gën a gën a ràññiku ci ne ñii ñoo ëpp xam-xam ci réew mi, ñoom ñoo jëloon sëñ Ibrahima Diop Almashari yu naw ko ci xam-xam, teg ko, ñoo ko tagg, ñoo ko takkal garaat bi mu am ci xam-xam te muy dëgg.
Muy dëgg.
Te pourtant sëñ Tuubaa bu ko masaane laaj ne ko Ibra Kumba Sylla ana ko la jàngal xarut, danaa ko saabaay.
Saabaay, est-ce que
Kon loolu am na lu muy tegtale. Xanaa bu ñu demee ba ci kanam danaa ci gën a xuus.
Macha Allah, macha Allah. Buntu waxtaan bi ñu ngi commencé di ubbiku ndànk-ndànk, ngeen dégg Cheikh Ibrahima kooku nga xamante ne mooy Cheikh Moussa Diop Almasari fu mu ubbee ci kan mooy géej gu yaatu googu nga xamante ne xam ko sax du yomb, waaye nag lim ci mën a xamal ci diggante doomu aadama ak moroom doomu aadama rek, wax nañu ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla dogale Ci digganteem ak Serigne Touba, waaye bëgg naa ñu gën a dugg ci alaqatuhu maa Serigne Touba, maanaam ci alaqaam ak Serigne Touba, parce que moom ci boppam am na nu mu accès ci sëñ bi ak tamit wàccuwaay bi nga xamante ne amoon na ko ak xitma gi nga xamante daan na ko def ci jëmante bi. Bu ñu bëggoon a xam xalaaqam ak Serigne Touba, ak ba tey tamit benn question mën na cee duggaale, muy digganteem relation ak mag ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon nekk Serigne Touba.
Waaw, xanaa kon rek bi nga ci jiital, ma jiital ko rek. Digganteem ak borom Touba, diggante dafa am diggante baatin. Baatin nag léeg-léeg balaa feeñ ci saahir faaw day am sababu saahir. Loolu mooy waral ñooñ saahir man cee jariñu ci baatin. Noonu ma ko waxee léegi, waajuram woowu di Serigne Mor Absa Diop bokk na ci ñi njëkk a wone Cheikh Ibra Fall. Maanaa ba yoonu murid di soog a sosu, nga xam ne islam yoonu murid tumuranke woon na islam tumuranke woon ba mu soog a sosu. Nga xam ne buñ daan julli dañuy làqatu ci daarul arxam ibnu abil arxam. Yoonu murid tumuranke woon na tumuranke gu raw googu. Nga xam ne booba mag ñi dañ daan wax naan lu jigéen bon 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 war a mën a jur mbërum làmb wala murid wala na ma dal. Foofu lañ leen tollale woon. Jamono jooju kenn mënta reconnaître yoonu murid. Cheikh Ibra Fall ñëw ne juux ci seen biir aku melokaanam. Doon koo xam ne ku fees dell la ca sama borom di wër borom Tuubaa ba gis ko. Ak jaar-jaar yu mu jaar, waaye loolu taxu ñoo jóg. Ba mu ko gisee lenn lu ko ñorati ci àddina lu dul làq ngërëmul borom Tuubaa amatul. Ba tax mu meloon melokaan woo xam ne daan nañ ko jiiñ ab dof. Daan ko jiiñ lu ne. Loo yaakaarul rek jiiñ nañ ko Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne it yoonu murid boobu li muy tumuranke tumuranke, mën ngaa comprendre, mën ngaa ñëw comprendre sëñ Adama Guèye wala nga comprendre sëñ Dame Abdourahmane Lo, donte nag kon àndu ak maanaam contre nga yoonu murid, mën ngaa contre sëñ Ibra Sarr, mën ngaa ànd ak sëñ Ibra Sarr Njaañ, waaye Cheikh Ibra Fall moom mënu ko comprendre ni mel, ndax li mu indi moom lu bees la loo xam ne da koo indi. Waaye sëñ Mor Absa Diop, li ma lay won ne góor yàlla yi ak wàllu yu kaamil li sëñ Cheikh Lo doon waxtaane léegi nii, maanaam ci wàllu baatu pas-pas ak wàllu yu nga xam ne moom boobu daa fees dell, moom moo njëkk a wone Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne daa toog ci daaraam di jàngale alxuraan ak xam-xam ba yàgg ñu gis Cheikh Ibra Fall, ñu gis am ndongo, am koo xam day ñëw di dox di ñëw. Ba mu yàgg mu noppiloo dongo yi, noppi leen bu kenn jàngati. Ñëpp ne tekk, daara ji li mu doon réeré ak li mu doon riir riir. Mu ne dongo yi xool leen jëmm jëlee di ñëw. Kee de xaw ma fu mu jógee, waaye kam jógee moom mooy borom jamono.
La ilaha illallah.
Te xamagut kii ñëw. Daal ne am na ñuy dox ci kaw suuf ñoo xam ne suuf maanaam seen tànk mooy yëkkati ko di fekk suuf, waaye am na ñoo xam ne suuf ci boppam mooy tax ñu di leen fekki barab bi ñu bëgg. Daal ne te kii di ñëw ci ñooñu la bokk. Daal ne li ma leen di wax nag, bu ngeen ko bëggee xam, na ngeen xaar ba mu agsi, da ngeen gis dana dugg ci sama kër gii te du jaar ci sama buntu bii te du bëtt sama ñag bii. Ndeke boobu Cheikh Ibra Fall la.
Est-ce que
Ba mu agsee ba agsi ci daara ji, dañoo jékki-jékki, maanaam jubluwul sax buntu bi, waaye dañoo jékki-jékki gis ko ci biir te gisuñu mu yëkkati tànkam tëb te jaarut ci buntu bi.
Est-ce que
Ba mu agsee, ñim njëkk a dajeel di leen laaj ci dongo yi dañoo daw ndax ragal ko, ndax dañoo jàpp ne kii du nit, ndax defut jëfi nit.
Ah oui, ah oui.
Mu ñëwal boppam ba agsi ci sëñ Mor Absa. Sëñ Mor Absa daal di koy nuyu sukk moom Cheikh Ibra. Sëñ Mor Absa ne ko ndongali ana foo jóge? Mu ne ko Mbàkke Kajoor. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko damaa am sama sang bu baax boo xam ne moom laay sakkul xaal, waaye nag xaal ji ma koy sàkkul xaali yàlla la, mooy xaali sax yaay, xaal joo xam ne kenn moomu ko. Sëñ Mor Absa ca maandu ga ne ko fii nga ñëw dey xaal jooju nga bëgg amu fi, waaye danaa la tegtal foo xam ne boo fa demee loo ci bëgg ci xaal jooju di nga ko am. Daal di ko koy tegtal mu dem. Ba mu demee am fa mboolem la mu bëggoon wala lu kawe njortam, waaye ca kóllëre ga ak yëg-yëg ga daa jaar si waat ci sëñ Mor Absa ñëw won ko lam am ba noppi ne ko jërëjëf, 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 yaa tax la may sàkkul sama sëriñ ba ma am ko. Tàllal loxo yi ne ko ñaanal ma. Sëñ Mor Absa ñaanal ko, mu won ko ginnaaw def nam defoon ba muy dugg. Booba Cheikh Ibrahima Diop Almasar mi ngi ci daara ji di jàng xam-xam.
Keroog lañ wax ne ca la ko sëñ Mor Absa ne ko Ibrahima, mu ne ko mu wuyu, mu ne ko kee de xamu ko, waaye fa mu liggéey na nga fexe ba liggéey fa. Waaw, maanaam ci li nga ma laaj xalaaxa bu ko jotee sëñ bi. Loolu sababu baatin la. Waaye loolu taxut sëñ Ibrahima Diop Almasari yu jébbalu ci sëñ Touba. Dafa am leneen loo xam ne mooy la nga xam ne mooy sabab ba ko indi ci sëñ Touba. Loolu mooy sababu maanaam sababu zahir ak sababu baatin. Nga xam ne bu ndikkee ba ci kanam, incha allahu, danaa la wax la nga xam ne nag moo ko jotaleeg sëñ bi ak ci njébbal ga, la nga xam ne moom lañ ci xam ci suñ kamtalaayu
kàttan. Macha Allah, incha allah, incha allah. Kon mbokk yi, mu fàttali leen rek ne ñu ngi fii ci ëtt boo xamante ne mooy ëttub sëñ Ibrahima Diop Almasari, fii ci Touba Massar, ci yoonu Aliya bi. Boo dikkee ba weesu fi nga xamante mooy Corniche Belal, song fi nga xamante ne moom mooy Aliya, digg diggal boobu da nga fa romb li nga xamante moom mooy arab yi di kàdd ga. Foofu la ñu fas yéene defale sax li nga xamante ne moom moo di ziar bi le 27 ci weer wi ñu nekk di weeru janvier, incha allah rabbi lay doon. Léegi nag samay daal dem ci ki nga xam ne mooy sëñ Baye Cheikh Lo. Sëñ Baye, xanaa rek ñu dem ci kéemtaani sëñ Ibrahima Diop nag, ndax xëy na li ñu sëñ Moussa wax tamit dañu dolli ci kéemtaan yi nga xamante Yàlla jagleeloon na ko moom sëñ Ibrahima Diop.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñoo ngi santaat sëñ Moussa bu baax ci xam ne xam naa sax moom du xaar ci ñun ak cant, ndax moom alali Cheikh Ibrahima Diop Almashari la, te nit amut lu dul féeteem. Kon lii moom, waaye nag cant war na ci, ndax taxawaay bi ak ni mu jabootee ak ni mu nekk ci ron xalifa bi. Kër Cheikh Ibrahima Diop Masar itam di kër goo xam ne ay buntu la am, ay buntu kër yoo xamante ni ay mbooloo ñu ngi fi di ànd ak xalifa bi di liggéey. La ca gën a kii mooy waxoon na ko sànq sëñ Cheikh Bayda Diop, boo demee ci ëttub sëñ Mbacke Diop Kalsaan moo ko jiite, ànd ak ay rakam sëñ Massamba. Am ay buntu kër yu baree baree bare yoo xamante ni jërul ñuy lim, ndax ñoom danoo seey nekk wenn yaram. Ñoom ko ci xas ba tudd rek tudd nga ko. Te lépp tënku na ci penc mi. Xam naa ne li nga ne ay xar baax, xam naa dama koy soppi def ko pas-pas bi Cheikh Ibrahima Diop Masar àndoon ak kii, ndax xar baax daanaka da nga yéem rek nga ciy man. Waaye nag ni mu doon doxee nag nga man koo roy. Ndax fi ne boo gisee fi ne Cheikh Ibrahima Fall bari bayre, mooy fi ne lu waaye def sëñ bi di ko nangu, faaw alal Cheikh Ibrahima nekk ca. Mooy da nga wàcce sa jëmm, da nga fóot sab xol, da nga nangoo, da nga bëgg sëñ bi, da nga mën a liggéey loo xamante ni nit ñi danañ ci teg bët. Ànd ak mbooloo mi itam tey rafetal. Waaye li nga xamante ni daal moom mën naa la koo indil. Xam naa ne jotaay bi ni muy duñu ko may dëgg-dëgg.
Duñ ko may, duñ ko may, wax ci soxla muy tënk.
Waaye li nga xam ne mën naa la ko indil daal mooy Cheikh Ibrahima Diop Machar moom boo ma ko den laaj, dama naan la rek maanaam ni mu àndee woon ak sëñ bi, ni mu àndee woon ak sëñ bi mooy position bi mu taxawee daa bëriwul ñu ci taxawee, mooy ñu bari mbind mi rek la ñuy xool. Waaye daa amoon ay tool ak i donga. Waaw, maanaam di bay di indil sëñ bi. Ndax fii ñu toog, li tax tey jii ñu toog fi, sëñ bu mag bi moo ko jox ci njëriñ. Ndax sëñ bi da ko, Cheikh Ibrahima Diop Masar da koo tàggu ne ko danoo bëggoon a dem Saalum. Mu ne ko loo fay wëti? Mu ne ko danoo bëggoon wët fa suuf, ànd ak donga yi di fa liggéey di indi addiya. Mu ne ko bu dee looloo moom demal Touba, fa ma jox sëñ Mbàkke Buso jox ko sëñ Masamba, des na dugal ci diggante bi. Nga xam ne fii moom suuf kaddu Sëriñ Touba la. Fi ne ñu baree bari ñooñu xamuñu ko. Loolu sax egg na ci Cheikh Abdoul Ahad fii Dakar gii. Bu fi masaa ñëw, jamono yu Cheikh Abdou Wahab Diop ñëw na fi nekk ci suuf si. Waaye bu masaa ñëw ci Dakar gii moom Cheikh Abdoul Ahad daana fi toog di fi julli lu ne ma di ko def. Daana waxit ne su ma doon amaat, maanaam fu ma doon dëkk fenn ci dëkk bi, maanaam wataat kër, fii laa koy watee.
Est-ce que
Daane waaye nag su ma ko mënut, li ëpp sama njaboot dañ fi dëkk.
Est-ce que Ah waaw.
Ab xalifaam mi ngi fi. Sëñ Sidi, sëñ Mahmoudan mi ngi fi. Sëñ Hamsatu ñoom, sëñ Saliou, Sëñ Cheikh, ñoom ñëpp.
sëñ Cheikh.
Wa moom daal wax dëgg Yàlla kii na. Léegi nag kon moom ndeke ne daana bind ni ko sëñ Moussa waxee woon, fay ko sëriñ bi la, ni ko ko sëñ Muntaxa waxee. Xam loolu mu mënta gën a leer. Ndax sëñ bee tamit bu dee bu fekkee ne day wane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it war naa am ku ko wane. Ndax dama ne kama tuddiinu tudaanu. Moom mi ngi moom ndax dane woon day nu sanaa la am, mooy sëriñ bi. Maanaam daa am borub tagg. Man nee na moom toujours yonent bi da koy topp ab bor. Mooy daa war a tagg sëñ bi, daa war a tagg yonent bi. Waaye sëñ beet am nay bor.
Wallaahi.
Amel nañ koy bor. Bor yooyu nag la Cheikh Ibrahima Diop Masar doon andi, ndax bu fekkoon ne ñëpp dañoo dengoon ci wolof. Na léegi ki nga xam ne déggul wolof te jàng na arab, bu ñëwee fii da nga sonn ci moom pour xamal ko lii, ndax moom loolu moom mënu koo xam. Yow kon yaay wax arab, te yow wax arab yi ngay wax sax mën naa bañ a mën nga mën naa yàqu wala du ñëw wala kii noonu. Waaye Cheikh Ibrahima Diop Almashari da koo natt ci natt kaay boo xam ne ëppul yeesul. Sëñ beet loolu daana dugg ci buumi xolam ba nga xam ne sax sëñ bi ci boppam daana àgg ci li naan daanub jël di yëkkati ay am koom di ko jox Cheikh Ibrahima Diop Almashari. Kon Cheikh Ibrahima Diop Almashari ñaari tànk la taxawee ci kër ci sëñ bi. Mooy tànku joxe boppam seey ci, di liggéey di indi addiya. Te loolu daa war di feeñ. Loolu moo tax sax penc mi tey jii ñu kii du pencum rek Ñu toog di làkk ay arab, déedéet. Penc la moo xam ne dañuy dajale seen i addiya di dem ci ki fi nekkal sëriñ bi, di ko jox li nu am, mu di nu digal. Te yaakaar naa ne coow moom musta jóg loo xam ne day xajamal wala muy nangam nangamal, di wane ne dun ay taalibe muy jógee ci pencub Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari.
Macha Allah.
Pencub Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ñu nangu, maanaam nangul nan ko. Loolu nag pàgguteefu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari.
Wallaahi.
Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari amoon na ay suuf di liggéey di indil sëriñ bi. Waaye nag dafa xam ne sëriñ bi ëllëg maanaam aw lay lay doon, ñëppay ñëw. Su boobaa ñi nga xam ne nag dégguñu wolof, ñooñu dañ leen a war a waajal. Kon moom itamit amaat na ay bénéfice, mooy sëriñ bi ci boppam da daa tagg ci arab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom it da ko koy fayaat ci langue bi mu doon tagge.
Ci lu wér.
Feeñal ko, feeñal goo xamante ni si ba nëga ni addina bi léegi ñëpp ñu bari ñu ngi ci gàggantiku. Fi ne néewaa kon na ab waxtaankat wax ba daaneel te néew Cheikh Ibrahima Diop Masar nee na nangam. Ndax sax fi ne egg nañ foo xam ne sax fi ne ku ci indiwul dara moom xorom dëgg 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 doo ko am. Ndax sëñ Sohaybu bu Mbàkke daana wax ne Cheikh Ibrahima Diop Masar yi de taxul woon ma miin ko, waaye xamoon naa ne ku am xorom la. Ndax ci woy yi ci la koy feeñale. Ndax su masaa tagg sëriñ bi, wax ak moom, wax ak moom ba sëñ bi yëg boppam, day daal di wax ay soxlaam ci biir. Bu ko defee la mu bëgg rek da ko daal di am. Wax naa ko sëñ am moom sëñ Sohaybu, mu ne ma ku yow woon la te am Pastef. Waaye boo ma doon laaj Cheikh Ibrahima Diop Masar ni mu ànd ak sëriñ bi, maam Thierno Ibra Faty, li mu ko seere woon doy na sëkk.
Dëgg la.
Maam Thierno dane man de ki ma jaaxal mooy Ibrahima Diop Almasari.
Est-ce que
Ndax koo xam ne boo ko laajee masala mu tontu la léegi, duna la xaar ma ñëw, du ubbi téere. Soo bëggee ku la jiite mu jiite la. Soo ko jiite woon it soo rungee mu gàgganti la. Ba noppi soo ko yónnee du ko naqari. Xam nga fi ne am na koo xam ne bu amee xam-xam fi ne maanaam duutu nangu, daanaka lu bari da koy rëcc. Duutu mën a doon murid saadix. Waaye moom dafa am xam-xam ba noppi nooy nepp di jumtukaayu sëñ bi. Nga xam ne bu maanaam ceebi la boo xam ne pas-pas lu boo ko masaa roof, fi mu dewul roofee daal mooy fu sëñ bi nekkul. Bépp bunt boo ko roof moom, bu fu sëñ bi nekkee, Cheikh Ibrahima Masar dana ko ubbi.
Macha Allah.
Waaw, kooku mooy Cheikh Ibrahima Diop Almasari.
Macha Allah, loolu ci njabootuk Serigne Touba la, ndax gis nañ ne li nga mujj a wax rek ci misaal, loolu jàpp nañ ne képp koo xamante ne Serigne Touba yar na la, loolu rek lay mën a demee. Ndax gis nga ne li ko maam Cheikh, maam Thierno Ibrahima Daamal Daaru seereel, loolu jàpp nañ ne seere bu am solo la. Léegi dañuy daal njëkkante waxtu wi, sëñ Moussa, ñu dugg nag ci ziar bi. Léegi xam naa bëgg naa dugg ci ziar, ban mawxif la amee ci diine. Nga ànd ak moom nag dugg ci li nga xamante moom moo sos nag, wala boog moo sabab li nga xamante mooy ziar bi nga xam yéen a ngi koy wàcc.
Waaw, jërëjëf Cheikh Moustapha, jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yu am solo yi te leer. Ziar nag moom dafa bokk ci màndargam diine, waaye nag dafa bokk ci yoonu murit, dafa bokk ci am root tamit. Maanaam bari na fu ab bën bën ne ab ziar da koy sakk, bari na fa ab toj toj ne ab ziar da koy tabaxaat, waaye bari na fa ab ziar ne, bari na fa kàmbu ne ab ziar da koy maasale ba mu maase. Ndax ziar yitte moo koy def.
Yitte.
Day wone ne kat am na barab bu ma jëm, am lu ma bëgg, te ma nga ca barab booba, te su ma jógul dem du ma ca jot. Ziar nag hadis rot na ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne lu war la, daa bokk ci yi nga xam ne dafa war. Lim na ca yu bari, limaa leen lim na ca ziar, ziarante ngir jëmmam. Kon foofu moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lu mu indi rek Yàllaa ko indi. Kon diine ji foofu day daal di sax dëgër. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutabaadilina fiya wal mutajaalisina fiya, te lii ci la bokk, wal mutazaawirina fiya. Sëriñ bi it bañ nekkee ca, ba mu nekkee ca gànnaar, ña ko fa fekkoon pëstee fa taxoon ñu fekk ko fa ngir ziyaare ko. Indi na ci inna allazina ila sarsara xad xasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Kon foofu sëñ bi jàngal nañu li nga xam ne ziyaar da koy def. Kon day fóot nit ki sax ndekete ci bàkkaar. Cheikh Mouhamadou Moustapha dañoo wax dañoo dañ koy jiiñ ne sëñ bi moo ko jur.
Muy leeruk sëñ Tuubaa di doomam. Tam bañ moom ku ko woowee noonu, bëgg ku koy woowee ab taalibeem. Nga xam ne moom it am na ziar bu mu mas a ziar, ma teewloo ko ci làmmiñu Sëriñ Thierno Galongal. Mu wax ne sëñ Omar Mbacke waajuram moo ko nettali te fekke na ko. Nga xam ne maanaam jëmmi ziar ba ba mu koy def sax, moom jëmmi boppam sax demut, daa dikk ba ca bunt ba mu yónni, mu jël ziar ba teg ko ci loxob sëriñ Amsatu Yaxate. Moo ko doon jot lil sëñ bi, te jamono booba addi jooju takk woon na ndax junni la. Booba ab ñetti dërëm rek kuñ ko masaan jox mën nga ca noos. Waaw, maanaam alfun, li ñu daan wax alfun, nga xam ne maanaam bi mu ko kii ab taalibe la wax, tuddul sax turam. Moom la bind jox sëñ Amsatu Jaxate ko, boo xamante ni moo doon indi mburoom, mburu la ko tuddee. Doon ci sàkku ngërëm, ngërëmul borom Tuubaa. Doon di ci sàkku ci lu sa ngërëm. Dañuy bañ a jat kii guddal jataay bi, waaye dama koy tënk. Ba ko sëñ Amsatu Jaxate wax ko kàddu yi sëñ Mourou Moustapha wax yëpp. Sëñ bi da ko ne ñaa nu mu toll, mu ne ko alfun la de. Mu ne ko, mu jël xalimba gi nee na di ko ci def nii. Nga ne taalibe bi boobu lu mu wax, mu baamuwaat la mu wax. Mu ne ko xanaa mu bari yum ko limal ci wax ji, ne ko taal koo kii ngay wax de, waaye jenn wax rek laa ciy wax ngir tënk ko ba ñu jël waxtu wi. Ngi daaw amuñu waxtu bu bari. Taalibe boobu ngay wax nangam ak nangam, taalibe boobu ngay wax nangam ak nangam. Waaye fa mu feeñee nga xam ne sëñ Tuubaa bokkut ak ku Yàlla bind, mooy ba mu mujj a wax. Koo kii ngay wax, taalibe boobu ngay wax day, ba ma nekkee ci géej gi amut fenn fu ma taxaw doonte tar na te fekkuma fa ne ma bàyyi ñëwal ma aw la. Nga dem, nga dem. Xam nga ba mu nee bàyyi kon xam na kon foofu moom leer na. Loolu rek laa jubloo wax. Loolu noonu xéewal googu ci ziyaar la balle woon.
Macha Allah.
Ñaareel ba ca des mooy Cheikh Ibrahima Diop Almasari mi da ko daan def. Da daan ziyaare ji borom Touba. Am na waxtu jot woo xam ne moom masaana jot da daan dem ziyaare borom Touba, lu mu am da ko daan yóbbaale. Taf te lim daan yóbbaale ñun ñi ak njabootam ci lañ bokk, ñun amuñu. Maanaam dañ ñoo fi daaw. Ñun ñi toog ñëpp ku ci mbubboo ci Cheikh Ibrahima Diop Almasari xamal ne yow fi mu toll nii dañ la ndax dafa moo ko bind ci am mbindam ne nafsi wa maali wa maali wa maali wa maali, kon loolu leer na. Lahu ahlu fidan laka yaa xawsal bariyaati. Loolu dafa leer naññi. Daana bay datu ziyaar bi daana jot. Dat lañ jëm te dat bi li ci Cheikh Ibrahima Diop Almasari bi, dat ziyaar bi mooy ñaata, troisième édition. Troisième édition mooy datu ziyaar bi. Ziyaar ba njëkk a ziyaar defuñu ko woon ci mois de janvier. Sëñ bi moo ko indi ci mois de janvier. Te am na sababu baatin bu tax mu indi ko ci mois de janvier. Cheikh Ibrahima Diop Almasari am na date bu mu daan ziyaare ji. Waxuma nag ne moom la. Waaye dama ne am na date bu mu daan ziyaare ji sëñ bi, boo xam ne bu masaana jot, même tool yi bu ñorul noonu lay jaayee tool bi, jël addee ji yët ko sëñ bi. Bi même buñ ko déqiwut da koy jaay.
La ilaha illallah.
Te ñoragut. Am na sëñ, am na jëmm ju ñuy wax, man mi moom lañ ma tuddee, sëñ Moussa Dia. Doomi ndeyu Cheikh Ibrahima Diop Almasari, ay mag ak rakk lañ woon. Pour wan la ne rek am nawleem la woon bu set, waaye nag mu yaakaar ko àddina ak àllaaxira, jébbalu ci moom. Mbokkam la woon, waaye daa jébbalu ci moom, jël mbokk geeg yëpp jaay ko, jënd mooy waajuru Abdou Wahab, Baye Abdou Wahab Dia. Am na dëkk bu mu ko doon bayal ca Saalum, di ko bayal ab tool. Ba yóbbu addee jotee, ziar bi ba mu jotee, mu ñëw fekk ko, ne ko, dana ko: "Moussa, foo toll?" Mu ne ko: "Man de sëñ bi, sëñ maa ngi nii di bàcce ka jëri." Mu ne ko: "Li jot a noppi nañ ko séddoo, te boo noppee yow sa jëm bopp bul ñëw, may naa la sëñ Masamba." Ci jël lépp dem da yóbbu ko sëñ Tuubaa. Man mii moom lañ ma tuddee.
La ilaha illallah.
Xam nga kon loolu am na mandarga.
Ci lu wér.
Ba ca des mooy, sëñ Cheikh, jërëjëf ci kàddu yi nga wax. Am na loo leeral lu am solo, mooy fii ñun barab bii ñu nekk nii, sëñ Tuubaa moo ko jox. Date bi 1914 la.
14.
1914 la ko sëñ Tuubaa jox. Ne ko boo demee fa sëñ Mbàkke bu sa yem rek, na nga fa tàmbulee wuti ci sëñ Masamba. Muy fii fépp ci ay toolam la woon. Ba mu ko tuxusiloo Touba, xam naa maa ngi guddal, waaye maanaam ba mu ko diggalee mu dëkk Touba, moom sëñ Touba ci jëm boppam jël na ndimbal jox ko, ne ko boo demee nga dimbalee ko. Xam nga lu mu ko joxoon? Sàqum juróom ca kër Makumba Kebe. Sëñ Moussa Dia mii ma la wax nii ak maam yi ñoom kii nu mu tuddati, kii Ngom, sëñ Mbàkke ba Ibra Ngom, ñoom ñaar ñoo ko doon roñ, mook sëñ Moussa Dia sama turandoo. Maam Moussa nee na 50 kilo lay jël yanu. Daal koy yen 25 kilo. Ñoom ñaar ñuy yenu. Xam nga fan lañ ko doon jëlee? Kër Makumba Kebe. Di ko indi Touba. Bi ko sëñ bi digalee mu ñëw sanc fii.
Maam Moussa nee na bu ma agsee ba ne bëcc day dar gi mi gi ne yow dem Moussa mbaam dàqu la sëf. Nga xam ne kon xitma jii ñu jëm ak ziar bi dafa am cëslaay joo xam ne day cosaan ci Cheikh Ibrahima, te kii ñu koy defal it Yàlla dogal na ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari mu mat ko lool. Lu mu am rek da koy jëmbataat ci Cheikh Ibrahima Diop Almashari, jëmbataat ko liggéey borom Touba la, muy sëñ Cheikh Ibrahima yi. Jëwriñam yii mu amit jëwriñ yu mat jëwriñ lañ. Sëñ Baye Laa Diop mi nga xam ne mooy rakkam, ziar bi ci làmmiñam la njëkk a jóge, moo ko fent, maanaam moo ko njëkk ci làmmiñam la njëkk a jóge, woo ci taalibe yëpp ñu wuy si ko ci loolu tamit il faut ñu wax ko. Ñëpp déggal ko ci bi nga xam ne kër Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi dañoo am ndimbal, mooy ñëpp dañ koo déggal sawar. Man ziar bii weesu Yàlla dogal na ne fekkuma fi, daa fekk ma tukki bitim réew la ma fekk, waaye mbooloo mi foo ko gisee da nga xam ne ñii pas-pas moo leen nal, maanaam pas-pas moo leen jiital ak bëgg moo leen jiital. Rakk yeeg doom yeeg jarbaat yeeg ñëpp dañ cee àndal, kenn ku ne indaale sa mbooloo ak sa addiya. Sëñ Baylaak sëñ Bàcc Jóob ak sëñ Abdou Sakkour ñoom ñeeg sëñ Abdou Wahab mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Abdou sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan ak mboolem doom yeeg rakk yi ñii nag kenn mënu leen fay. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk fédération Cheikh Ibrahima Diop Almashari tudde ko Ahbab Cheikh Ibrahima Diop Almashari, nga xam ne jotaay bii ñu am ak Rafah TV pour présenter préparation ziar bi, maanaam ñoom ñoo ko sabablu ñaan nu ko. Ñoom it lii lépp ci liggéey ziar bi la.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Kon ziar bi am na cëslaay, dama ciy bañ a xaabaabal, xaaye xam naa bu ñu nee ba ci kanam rek ngeen njëkkanteeg temps bi.
Incha allah. Kon xam naa damay daal di njëkkanteeg waxtu bi rek, mbokk yi, daal di jox nag sama Baye Cheikh Lo. Baye Cheikh nag nga dikkal ma ci programme bi naka lay demee ak jour ziar ba nan ngeen ko fas yéene defee, ak nga woote nag jëmee ci buntu kër yi nga xamante ne da ngeen leen di woo ak ñi nga bëgg, ñi ngeen bëgg ñu teewe jotaay ba incha allah dem som na Yàlla jour ziar ba, ma bàyyi la nga def woote gi.
Waaw sëñ Moustapha, wax nga lu am solo. Mooy ñin bëgg a woo. Ñin bëgg a woo daal, képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, xamal ne siyaare bi bunt bu ubbiku la boo xam ne mën ngaa ñëw. Ndax yaakaar ndax bu nu siyaaree sunu xalifa, sunu wayjur, la ko sëriñ bi dëpp ci kàttan jox ko ko sayes ak baatin ba, maanaam ñun ëpp nañu. Kon yéen nañ ci ñëpp. Kon képp kuy dégg suñu kàddu rek ci Rafah TV 27 janvier 2023.
Ban heure lay tàmbali?
Maanaam dañ koy yendoo moom. Waaye nag ngoon gi ginnaaw takkusaan la ñuy toog ak xalifa bi. Waaye nag siyaare waroo mel ne kuy seetaan yi. Damay wax ne dugg ci, maanaam dugg ci saxaar baax na, waaye première classe baax. Ndax moom danañ ko climatisé, da nga yor sa bagage te du réer te du ko sàcc. Te nga ndax tër woo te du kii. Léegi nag ki nga xam ne bisub siyaare bi benn maanaam daa bokk ci kër gi moom, day obligatoire ci moom mu teel a xam ne day yendu si. Ndax yow yaa war a yaatal kuy ñëw. Buñ doon toog fi barab mu nooy, yow yaa ko war a joxe. Ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñun, ndax bu nee nag ñun njabootu Cheikh Ibrahima Diop Masar, maanaam day gàtt ci ittey Cheikh Ibrahima Diop Masar. Ndax Cheikh Ibrahima Diop Masar diwaanam bii sëñ Moussa yor, kër goo dem fekk ko fa, borom xam-xam yi moom la ñuy gàggandikoo. Kon ak kenn ku ne am nga am Cheikh Ibrahima Diop Masar ci sa kër. Kon nag buñ koy wooteel ki nga xam ne nag moom fil su ku jébul, kooku moom bu bokkee ci fédération bi na teel a ñëw. Bu ko defee foofu danaa fi leeral ay kii, waaye sëñ Mbacke Diop ñoom ñi nga xam ne dañoo ànd ak sëñ Cheikh Abdou, ñoom di commission boo xam ne maanaam ci dañuy jox ci culture ak presse information. Seen liggéey moo jur jotaay bii. Ñoom itam ñi ngi ñaan liggéey bi ki ndax fi ne ndegam ñiy jaay jimbo sax ñi ngi wone jimbo.
Wallaahi.
Kon Cheikh Ibrahima Diop Masar média bi bis bu set fi ne da cee war a am ay programme Te fas nañ yéene incha allah di ko wëtal ay programme.
ci lu wér, ci lu wér.
Léegi nag bu nu doon ko bëgg a yendoo incha allahu taala, bu ko defee ne ñëpp ñëw. Bu ko defee tamit ndax ki nga xam ne moom la ñuy siyaare, ñaari bénéfice lañ ci am. Mooy ñun dañuy ñëw di ko siyaare, waaye dañuy gane si, ndax danañ toog ca barab ba jiitu ko, mu jógee ci kees gi ñëw fekk si nu. Te loolu Cheikh Sohaybu bi mas na am jamono yoo xam ne benn taalibe sëñ Sohaybu bi dana ko dama lay gane si, muy jamono yi muy dox, ndax daana dox waaye da ginnaaw bi la toog. Taalibe bi di ko wane ne daal xam naa ne buñ ko waroon a soppil ndigal li mu fàggu dara daal indi ko, ndax ngan gi xëy na du ko attan. Sëñ Sohaybu bi dana ko boo ko attanut it danaa fàggu dara indi ko jox la nga gane ma, ndax gis naa bunt bi lay defar mooy nga ganale ma. Kon lii dañuy ganale, maanaam ñaari fetalu ñaari ngi la, dañuy ganale sëñ bi te di ko siyaare.
Te di ko siyaare.
Ndax dañ koy jëkk ca barab ba, kenn ku ci nekk yaru am teggin te duñ ci yeefus, ndax fi ne siyaare bi buñ koy waxee tamit mbooloo mi ñëw toog rek taxul ñuy siyaare. Ñun danoo bëgg a fàggu suñuy addiya jébbal ko sëñ bi. Loolu ku ci bokk xam nga ko. Képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu foo mën a nekk ci àddina bi, siyaare bi na nga fexe ba mel na kuy fàkku. Sas yi nii sas gis naa ko, waaye lu tuutee tuuti la, kenn ku ne mën nga lu ko ëpp. Cheikh Ibrahima Masar teg na la foo xam ne tolluwut ak loolu.
Bu ko defee kenn ku ci nekk wit na nga bënn sa poche te xam ne joxoo ko kenn, Cheikh Ibrahima Diop Masar nga koy jox, ndax ni ko sëñ Moussa waxee, Cheikh Ibrahima Diop Masar mii nga xam ne moo ko fi nekkal, ku ko mat la, ndax jëddul jëm fenn.
Wallaahi.
Ndax gis ngeen jullikaay bii sax fi ne jàkka la woon, waaye léegi dañ ko yàkkali def ko juma.
Wallaahi.
Kon kooku moom mi ngi dox, kër gi daal mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Waaye nag taalibe bi nga xamante ne si day tendeefal ak a xaar ak a naan damaa amul woon sareet ak damaa nangam naan, kooko na xam ne bu jàppee Cheikh Ibrahima Diop Masar it, Cheikh Ibrahima Diop Masar jàpp ko, ndax ku Cheikh Ibrahima Diop Masar jàpp daa yomb a xam. Da nga baax, da nga lewet, da nga laabir, da nga bëgg sëriñ bi, da nga am njariñ. Waaye yeneen yoo nekk moom yokki buntu kër Cheikh Ibrahima Diop Masar yëpp nag moom, sët yeeg sëtaat yi ak donga yi nga xamante ne si ñu ngi bokk ci Mouridina Saadixin, ñooñu moom fii ma wax fi la nekk, mooy ñoom fas nañ yéene ñëw ci siyaare bi, liñ ciy sasoo tam lépp it ñu def ko, jiitu fi sëriñ bi, sëriñ bi génne ci kees gi ñëw fekk ñu fi ginnaaw waxtu takkusaan. Danañ fi nekk itam ba mu yewwi ñu, ndax taalibe buy siyaare xam na fa, xam na waxtu wu muy dem, waaye wax xamul wu muy yeewi ko. Te Cheikh Amadou Moussa daana wax ne su ngeen xamoon li ci yàgg ci kees gi doo ko joxe loxo, bu ngeen ñëwee du ngeen bëgg gaaw a nuyoo, ndax loo fa gën a toog say bakkaar di gën a rot, ngay am ngay gën a am ay tawfeex ak xéewal. Ndax yaakaar naa ne sëñ Cheikh Sey moom Baye Fall la, waaye ñi sëy sëy ñi sant sëy ñi ci des ak Cissé, buñ le bu fekkoon ne danoo demoon fu ñuy séddalee xaalis, fekk kay joxe toqiwul, ñoom duñ fa jógee. Te lii ñu fi am dañ ciy am saayir, am ci batin. Kon ñu ngi woo ñëpp, monde islam bépp ñu ngi leen di woo, région yëpp ñu ngi leen di woo. Ñi nekk ci diaspora bi nag, nan fexe ba moom ne seeni matukaay ñu jël ko mu ñëw. Mënuñu see ñàkk bañ a tudd ku mel ne Mohamadou Tall Italie, ak sëñ Bassirou Lo ñoom, ak sëñ Abdoulaye Diop Milan. Ñoom xam naa ne ña ngay takkoo ko laxasaayu te kenn du leen ci man. Ba ci Amérique sëñ Moustapha Diagne ñoom, ba ci Côte d'Ivoire, Mali, Niger, fépp fu ci nekk, Gambie gii, Mauritanie, ñëpp ñoo bokk siyaare bi. Ndax kër gi ñun danoo bokkul ci ñun, Yàlla danoo musal ci Yàlla nanu gën a doole musal, te danoo musal ndax Sëñ Tuubaa moo nu ko baaxee. Kër gi daf du kër goo xam ne dañuy raay lex bi di ko di kaata pooj bi. Kër gi lépp jëmm jenn jëmm la. Waaw, ñun ñëpp àndandoo. Ku ngeen fi gis muy xaw a wax dara wala mu def dara wala mu xaw a jéebaanu diibaanu, na ngeen xam ne kooka moom leneen la. Waaye ñii fi ne daal moom ànd nañ boole seen i xol ak seen yéene. Sëñ Moussa, ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant tamit sunu bokk yii fi nekk. Buñ fi néewee nii tamit dañuy bañ rek ba jaxasoo, waaye addina bépp lañ fi nekkal. Ñoo ngi ñaan sëñ Mountakha yàgg fi loolu te wér.
Amiin
yaa rabbi. Eggagun ci kii noonu, waaye mel na ne cate na lool.
Cate na, cate na.
Waaw, sëñ Moussa daal, képp kuy seetaan Rafah TV, xamal ne seen rajo Masar daal moo woote. Kon xam naa ne maa ngi lay delloo kàddu gi.
Macha Allah.
Bu ko defee yow.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh, jërëjëf mbokk yi. Kon day mel ne sax Serigne Cheikh fi mu daanele foofu day feeg méngoo ak fi nga xamante ne fa lañ yëkkati jotaay bi, ndax wax dëgg Yàlla sama technicien bi may xamal ne waxtu wi jeex na. Doyaluñ nag ci waxtaan wi, ndax inda zikri salihina tanzilu rahma. Mu mel ne bi ñuy waxtaanee góor Yàlla yu baax yi, day mel ne day wàcc yërmande suñu borom, waaye tamit dañuy gis ne suñu xol day gën di dundaat ci njabootu Serigne Touba gi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk seen i leer, waaye tamit Yàlla na Yàlla gën ñu fee yàggal, ñu gën leen a ñaanal. Sëñ Moussa, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo, tàggatoo gi du tàggatoo, waaye tamit woote waale ñi nga xalaat ne mu ñoo ñàkk a teew ci jotaay bi ñëpp, nga woo leen. Ma bàyyi la kaddu yi nga tàggatoo waale.
Maa ngi am mbégte bu baax a baax ci jataay bi, di soññi sama bopp, di soññi képp koo xam ne jëwriñ nga te ne ci biir ñu lay jiiñ ku bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Diop Almasari, donte kenn nit nee na la aslamtu nafsi, na nga xam ne jëwriñ nga, yaag sa kenn nit kookee na nga ko soññi, ngeen àndandoo ñëw te indi seen addiya. Di soññi sa kilifa, kenn sañu koo soññi, waaye ñoo ngi sàkku ndimbal ci ñoom, te xam naa ne ndimbal loolu yi ñuy sàkku ci ñoom, ñoom fekk na ñoom ñu daw bu yàgg jiituñu ci ndimbal la. Ñëpp rek jëwriñ yi ñi ma lim sunu kilifa yi, di soññi it ñi nga xam ne ñun jëwriñ leen doon ci ñoom, moom lañ ñuy jiiñ. Soññee bi nag du doon soññee kaw, waaye soññee biir lay doon, incha Allah. Di soññi sama mbokki donga yi, di leen xamal ne bis bi daal la 27 la nag, kenn ku ci nekk rek jàpp ne yaa war a ne ca kanam, kenn bañ la caa man, te tàmbulee ko ca xol ba ak ca teew ga, ca taar ba. Kuy siyaar sab sëriñ nag, na nga njëkk a taaral sab xol, indaale pëstéef ci jox-jox, indaale pëstéef ci lépp loo xam ne rek ab ziar aju laaj na ko. Kon loolu rek mooy li nga xamante ni maanaam moom lañ doon wax, di tàggu, di bég bu baax a baax nag ci jotaay bi, di sant sunu jarbaat yeeg sunu doom yi toog, sëñ Mbàkke Diop moom sëñ Bayla Diop, nga xam ne moo doon vice président Ahbab, topp ci sëriñ Modou Diop.
Sëñ Abdoul Ahad, sëñ Cheikh Abdou Wahab Diop moom sëñ Cheikh Ibra Diop mi ngi ni toog, sëñ Abdoul Ahad Diop ak mboolem ñii toog fekk jataay bi, sëñ Cheikh Sey, sëñ Modou Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di jéggalu bu baax a baax ci li matul woon a wax te waxuñu ko, di jéggalu ci li ñu wax te matul woon a waxit, ndax gat jataay gataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon xam naa ne dañoo déggandoo kàddu yooyu nga xamante ne sëñ Moussa yëkkati na ko, ma bàyyi rek sëñ bi nga itam tàggatoo woon nga sax, waaye nga tàggatoo waal ndax xëy na doyaluñ tamit ci kàddu yi.
Waaw, moo de liggéey bi matoon na sëkk. Moom illa ji waxoon nañ ko daal mooy nan xam ne daal ñun amuñu lu Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi nag bu doon aw ak saxaara, kenn ku ne na amul fulla ba dugg ca wagawu njëkk wa la ma ko waxoon. Waaye bàyyi ba saxaar ga départ, saw daal di root wala sa ëmb di daanu ci suuf te du ko mën a jëlaat, loolu dara jëru ko. Kan kenn ku ne jàppal ne yaay doxal liggéey bi, jàppal ne yaa ci war a njëkk, yaa ci war a mujj, ak ku mën di doon. Incha allahu taala ñu ngi xaar ñëpp, di ñaan ci daraje Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, ñu àgg ci siyaare bi, siyaare sunu kilifa, sunu lépp, sëñ Cheikh Ibrahima Diop. Bu ko defee tamit lépp loo xamante ni si ab dong dana ko amee ci siyaar, muy xeetu fajuk aajo saayir ak baatin, ñu am ko ca. Te sikki nekku ci ne luñ ci fas rek, man waxuma la ñun ñu am ko ci, waaye buñ ci jógee sax kun taseelati man warees naa mën a faj sa aajo.
Incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon teewlu jotaay bi tey. Mu mel ne bi ñu waxtaanee ba pare, dafay mel ne lépp dañ koy delloo ci ñaari bayti Serigne Touba yi nga xamante ne benn bu ci nekk mën naa yóbbu benn ci ponk yi. Ndax li Serigne Moussa wax sànq rek daf ciy am solo, mooy inna lazina ila sasaara xar xasadoo siyaarati faara xudaare naw saara, daf ciy feeñ. Waaye tamit damay gisaat beneen bayit boo xamante dama koy gisaat ci seen biir waxtaan, muy Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubin aw hadiyatin, da ciy feeñaale ci biir li nga xam mooy liggéey bi ca bayit woowu nga xamante ma nga ci biir xoqa. Kon daal mbokk yi, ñu ngi leen di soññ ñëpp ñi nga xamante ne sañ nañ ne la soññ, ñu bàyyi xel baax a baax loolu nga xamante ne moom mooy ziar bi, te ñu jàpp ko ci le weer wi ñu nekk di weeru janvier bi le nga xamante ne bu ñu demee ba ca 27 fan ya incha allah rabbi lay doon fii ci Touba Masar. Kon ñuy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant baax a baax Serigne Mbacke Diop mi nga xamante ne mooy itam suñu wëlëre la, ñu bokkoon école ca Tokor ba, ak ñeneen ak ku mel ne sëñ Kayre mi nga xamante ne Ibrahima Kay, sëñ Ibrahima Kayre mi nga xamante ne mooy itam jànkatu xasida la, ñu bokk liggéey bi, ñu àndandoo ci liggéeyal Serigne Touba. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Xam naa dañu àndandoo rek jox sëñ bi, taalal ko loxo yi mu ñaanal ñu, ñu yëkkati jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maali li Baxdaada sawqun laa wala faasi, lakin bil huya Jolof xalbitu an faasi. Maali li Baxdaada sawqun laa wala faasi, lakin bil huya Jolof xalbitu an faasi. Aysul qadimu sawa aysul muridu hawa sirran yutayro min kulli adnaasi. Saakal qadimu qadimun laa yumaasilu man jalla aw xalla min jinnin wa min naasi. Xar saada diinal huda wa saada ahla nada waasa sabqal mada min kulli ajnaasi. Saakal qadimu qadimun faasa saa'iru wa baa man lam yasur bil buusi wal baasi. Saakal qadimu qadimun saada duuna miran bil hilmi wal juudi kullu sayyidin raasi. Atubawi yuridal mbakkiyu ahmadu man abdaahu rahmata kullin xaaliqu naasi. Huwa alwaliyul aliyul murtada xidaman min saadatin tawdu kullin saamiqun raasi. Huwa aljamilu lasi yaaki yusufa fi husnin wa fi sudi adwa misla Ilyasi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.